Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin xayril alamin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man ihtada bihadiyihim min almuslimina walmuslimaati ila yawmi ddin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Insha Allah ñu ngi tàmbali bopp soxoraa yi muy taasiim miim. Moom nga wàcc Madina Munawwara nekk 200 aaya ak 27. Am ñu jàng taa un siinun miimun tàqale xuruuf yi. Abdullah ibnu Mas'ud moom noonu la koy jàngee, da koy tàqale. Ñeneen ñi dañ koy boole comme nii. Ñu ne taa siin mimara magi Sénégal yi dañ leen koy jàngee. Yépp nag liñ ci nam mooy borom bi moo wàcce alquran mu nekk juróom-ñaari njàngin yépp jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku nekk ak na nga koy jànge. Li ci gën a màndu nag te moom la borom téere bi bind mooy yàlla xam lu mu namm caarafam yii moo ci gën a màndu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tekkalu ko saxaaba yi, saxaaba yi laajuñ ko ko, te si ka amul ne lépp loo xam ne ak xamam day jëriñ nit ñi, ñàkk xamam di lor, yonent bi wax na ko. Lépp loo xam ne xam ko day jëriñ, ñàkk xam ko day lor, leeral na ko. Te moom waxut ko, firiwul ko, saxaaba yi laajuñ ko ko. Moo tax mu ne kon Allah a'lamu bi muraadihi bi saalik, yàlla xam ne meram ci lii. Mu ne tilka yii aaya ayatul kitaab yi dafa nekk lenn ci aayaay téere bi liy wax ci xam-xamu naxwu ay idaafatu bi maanaam min, ndax boo ne aaya yi mooy aaya téere bi kon demee ni saar wi rek mooy alquran, ay min ayatul kitaab bi day nekk lenn ci ayatul kitaab bi. Xam nga idaafa dafa nekk ñetti anam, bi maanaam min, bi maanaam fii, bi maanaam laam, bi maanaam laam. Bu fekkee da nga ne xaatamu hadiidin, jaaru weñ gu ñuul, sa xel mooy xalaat est-ce que weñ gu ñuul yëpp mën na nekk benn jaaru? Kan moo ko xàttal? Xaatamu hadiidin, jaaru weñ gu ñuul. Xaatamu min hadiidin, jaaru lëcc boo ci weñ gu ñuul, maanaam min. Boo ne baabu daari, buntu kër gi, kër lu mën a moom baabu daari. Boo ne xasirul masjidi, boo ne xullaamu saydin, foo gën leer sax xullaamu saydin. Kon xullaamun li saydin, xullaamun li saydin, foofu doo wax min de, parce que boo ne min day mel ni xale bi day génne jëmm sayid, kon xale bi dafay nekk ñeexal sayid. Waaye boo ne nag sumtul yow ma, sumtul yow ma, sumtu dafa daaf yow mi xam nga sumtu maanaam léegi sumtu fil yow mi du foofu sax, du foofu sax, foofu sarax bi la, maanaam fii.
Lu mënul nekk min, mënul nekk laam, mooy nekk fii. Xam nga mooy lan? Makrul layli. Lépp lu mënul nekk min fii dafa maanaam min mënul nekk bi maanaam laam, day nekk fii. Bal makrul layli ay makrun fi layli, pexe moo xam ne pexe mu guddi la, guddi mënta fexe, pexe muy def ci biir guddi gi. Makrun fi layli idaafa yooyu moo fi nekk. Kon bii nag maanaam min la. Ne kon ayatul kitaab yi ayay lenn ci ay téere bi almubiin bi nga xam ne dafay leeral dëgg ak caaxaan. Laan laka ama na yow nag alayka salaatu wasalaam baaxoon ngay aji rey aji alak nafsaka sa bopp ngir allah yekkonoo bu ñu nekkul ñoom sa mbokki Makka yi moom ñu di way gëm. Jaru ko, jaru ko, jaru ko. Xat tabay na rusdu minal xayyi, bu rey sa bopp. Li baax leer na, nëngite leer na, woote rek génn ci. Inna sa bu fekkoon neex nañu ñun borom sa, bu ñu neexoon ñoo sil ñu wàccee alayhim ci seen kaw, alayhim ci ñoom mina samaay boo ci asamaan yi juróom-ñaar ayatan kaawteef boo xam ne fasallat dana mu yendu dana mujj anaaquhum seen loos ya laa ñel kaawteef ya xaa dee da way toroxlu, da way toroxlu. Xam-xam bàyyi dara nag laa xaadee na. Laa xaadee na. Xam nga ci wàllu usul lu xam xel di nga ko def jamo boo xam ne lu xoqalaay lu ñu am xel ñi la, parce que def na laa xaadee na te ku ne xam ne ne xaadee na bi jëmul sa kasaale bi, jëmul sa kasaale bi la. Kon ñi am xel ko moom, ñi am xel ko moom dafa jàppee ne comme loolu te def ne fatarat anaaquhum muy noonu laa xaadee na. Borom bi ne wama yaatihim du ñëwal leen min zikrin ci benn alquran min rahmaan boo ci borom bi moo desin bu ñu sos. Waxoon nañ ko ay di tombe événement yi moo tax mu ne muhdasin, mais alquran moom kàllaamun qadim la. Alquran moom kenn sosu ko, dafa yore melaw borom bi, waaye événement yi muy tombe nag moo tax mu ne muhdasin. Illaa kaanu lu muy nekk nag ñan walil ko mu'ridiin da way du moyu ko, lu ñëw lu mu yéeme yéeme ñu du moyu ko. Fexe fa dëkkata boo weddi nañu fa sa yaatihim dana mu ñëwal leen am ba uma xibaar la nga xam ne wala mu jox xibaar la nga xam ne kaa nekkoon nañ bii ci loola yaxtasiwoon di ko sabotee. Borom bi ne alam yaraw xanaa boog ñoom ñii awalam yaraw xanaa boog dañoo xoolul ilal ardi ci suuf si kay fa am ba naa nañ ko naka ñu saxalee fiyaa ci suuf si mi ngi ko sax ñu bépp li nga xam ne mooy xeet kërim bu rafet a rafet bu taaru bu sell. Inna fi zalika nekk na ca loolu la ayatan kaawteef. Borom bi ne waaye nag maa kaana nekkul ak sunu am lépp ci ñoom moom ñi de way gëm. Wi na rabbaka nekk sa borom wala asiisu mooy ki nat ci nguuram gi moom borom bi are mooy aji yërëm jaamam ñi te mooy jullit ñi. Wana nga fàttale ko nag gis naa daal ba nga xamee ne woon na rabbuka sa borom Moussa yonent yàlla Moussa moo ko ne ko an ee yow Moussa it na nga ñëwal xaw ma salmin ñi nga xam ne dañoo nekk di way tooñ nekk seen ndaw xaw ma Firawna laa wax de ñëw ca ñoom tooñkat lañ yaa seen yonent. Ñu leen nag boo demee ñu leen alaay taxoona dañ ragal yàlla waaye ndax lu tey ñu ragal yàlla ittifaam bi ittifaam inkaar la. Lu tax ragaluñu yàlla? Lu tax ragaluñu yàlla? Ittifaam inkaar nee na lu tax ragaluñu yàlla? Alaay taxoona lu tee ñu ragal seen borom. Xaala moom Moussa tontu rabbi yow sama borom inni naka man axaaf ragal na ma ay yukkasibu ñu weddi ma te ka man kat dama xat xol dama gaaw a mer moo tax way dequ mu xat sadri sama dënn wala intaliqu du fasaa mukk li sax sama làmmiñ bi dafa dos moom moo tax comme ni la demee nag ragal naa ñu weddi ma te man fasaawu ma te sama dënn yaatuwul farsil yebalal ilaa Haaruna ca Haaruna mi sama mbokk wala sax na ñeele xale ci man sam bu mbàkkaat boo xam ne dafa nekk boo xam ne bu màgg màgg la ndax dama reyoon seen mbokk muy xibtii ba dafa xaaf ragal na ma ay yaqtuloon ni bu ma demee ñu rey ma lii de moo tax may sama lay yaa ma yebal de maa soo yonent Yaa ma yebal, waaye dama ragal bu demee ñu rey ma. Xaala borom bi ne ko kàllaa, déedéet, jàjjul ak jàjju, kenn du la rey. Fadhaba, na ngeen dem yow ak sa mbokk mi, bi ayatina, ànd ak suñu kawteef yi, innaa ñun sa borom maakum, ñu ngi ànd ak yéen, mustami'uun, di way dégg. Ñu ngi déglu, ñu ngi dégg la ñuy wax, xam nañu ko, lañ xalaat sax xam nañu ko, dem leen. Faatiyaa, na ngeen ñëwal Firawna, fa xoolaa ngeen wax ne ko innaa naka ñun, ku ne ci ñun, innaa ku ne ci ñun. Moo tax mu ne rasul, waxu rasula, kenn ku ne ci ñun rasulu rabbil alamina, ndawal borom binde fii la. Léegi nag an yow liñ bëgg yow Firawna, an arsil, na ngay bal maana ànd ak ñun bani Israila. Xaala Firawna jël kaddu ne Moussa, ah mu yow xanaa da nga fàtte, yow maa la yar fii barki démb, te ñu naan yonent la, yàlla ma yónni. Xoolaatal sa bopp waay. Ne ko alam nu rabbika, ndax yaruñu la fii naa ci ñun wali da nga nekk gune gu tuuti ñu lay bambaane, xanaa di yow Moussa? Mu ne ko ah kay. Wala bi tega sax fii naa ci ñun, nga sax fii mun xam rek sa dund bi ci ni na at yu bare bare bari, 30 at, sol di sol yére Firawna ya, di war ci waruwaayam ya, 30 at, 30 at di sol yére Firawna ya, di war ci waruwaayam ya. Loolu ko fàttali nag ne ko kon yaa ngi fecc wala waroon defee, waroon defee nii. Lan la ko wax? Mu ne ko faalta, nga jëf falataka lati, sa jëf ja nga xam ne faalta yaa ko def, te mooy nga rey suñ mbokk mi, wante yow mi daal minal kaafiriina, bokk nga ci ñi weddi xéwal gi ñu defaloon, yow mii gore woo de. Xaala Musaa ne ko faaltuha, def naa ko isan boobale jamono, wa ana man boobale mina daalina, bokk naa ci way réer yi. Gannaaw gi nag la ma xam-xam ak nu boo ñëwal, farartu daw na moom minkum tukkee ci yéen, la ma xiftukum ba ma leen ragalee, booba ba may ne mu lii ñeel ba rabbi sama borom xukman xam-xam, wa jaxal ne mu boole ma def ma mina musaliina ci ñi yónni ñi. Firawna li nga wax ne dégg naa ko, dégg naa ko, yéen a ma xéwal, waaye li ma bañ mooy ngeen def ma buur, def sama mbokk yi baadoolo, maa bañ. Ngeen jëlee foofu leçon nag bu màgg màgg màgg, moo xam xew ci àdduna bi nag. Jël sëriñ bi, maa ngi ci ne fees dell, lu mu bëgg mu nga fa, taalibe yi du ay baadoolo, mu lu ñu lekk, ñu la watalal diw, mu lay jàngale, mu lay jàngale. Seen dara manqué wul ba noppi ñu forcé la nga watal diw, te diw bu gañee dootu la xam. Dañ la bàyyi nga watal ku la neex, dañ la bàyyi nga watal ku la neex. Mu nekk ni moo tax mu ne ko wa tilka, yooyu nga wax neematul xéwal la, d'accord, te mun naa yàgg xéwal xale ci man, waaye nag an xabat xan na ngay jaamuloo bani Israël, maa bañ. Jox ma xéwal gi jaamuloo sama mbokk yi, du ma ko nangu, dama bëgg nga def ma nit, def sama mbokk yi nit. An xabata bani Israël. Xam nga ñun alquran dañ ko sàgganee, mais tubaab bi lu ñu jëfandikoo yépp mu ngi ci alquran, yépp mu ngi ci alquran, yépp mu ngi ci alquran. Léegi nag bu loo amee, Firawna mer na. Xaala wax na ko Firawnu, wax na ñeel Moussa ne ko waa kon nag léegi uma rabbul alamina, ana kan mooy borom mbindeef yi, kan la? Yaa ne yow yónnentam nga, kan mooy borom mbindeef yi? Xaala Moussa ne ko rabbu samawaati, mooy borom asamaan juróom-ñaar, wala ardi ak suufi juróom-ñaar, wa ma baynahuma ak lépp lu nekk seen diggante. In kunta ndem nekk nga yow muuqiniin de way wóolu sama wax ji, fekk wóolu nga ko. In kuntum nekk ngeen seen, ngeen baal ma, dem nekk ngeen muuqiniin de way wóolu. Xuloo ba jeexagul de. Xaala mu ne ko li man xaala wax na moom Musa moom Firawna, li man xawla woon ñeel ña ko wër, alaa tastami'uuna, lu tee ngeen dégg waaye seen waa ji kii loqo mi neexul. Man ma nekk fi ak sama pale bii, baru nii ne ci su moroom pale bii, mu naan mu am na beneen yàlla bu dul man. Xaala Muusa ne ko rabbakum mooy seen borom, wa rabbu abaayikum borom seen maam yi al awwaliina ñu njëkk ñi. Xaala Firawna jël na kàddu gi ne inna rasulakum naka seen ndaw li li si li nga xam ne ursila yónnee na ko ilaykum ci yéen. Ñu ne amu ne la mañ noonu dof la, dof la. Musaa dina fayu de. Xaala yonent yàlla Musaa rabbul masriqi mooy borom fenkuwaay jant bi wal maghribi ak soowaay jant bi wa ma baynahuma ak nekk seen diggante. In kuntum dem nekk ngeen taqiloo na day am xel fayul ci teggi ndem xam ngeen xel fayul. Xaala Firawna ne Musaa La in ittaxasta ndem jàpp nga ilaahan yàlla joo xam ne xayri du man mii la aj'alanna ka dana ma def le minal masjuuniin nga bokk ñu tëj, dama lay tëj kaso de. Xala Moussa ne ko damay tëj, ah damay tëj, wala jiitu ko donte indil naa la bi sa in mubiinin mbir mu leer naññi nga tëj ma. Xale Firawna ne ko faati na nga ñëwee bii ci moom in kunta dem nekk nga mina saadiqiina bokk ci way dëggu yi. Moussa nag dal di mer sànni yel wax sa sànni yel wax daal xam-xam bu sew a sew a sew bu baax a baax a baax ngeen di ko jëfandikoo, xam-xam bu ama am njëriñ. Gis nga xaale yii ñu jàng léegi ci sonraay, xaale yii diggante Moussa ak Firawna, képp ko sa gune yoo ŋas ŋas, ñu naan ko yoos, ñu naan ko sinji, waaye benn bi rek la turee bëri. Képp bépp gune goo xam ne lii daf ko dal, nga bindal ko lii, jeex na. Moo gën milliard nag, ay man maa leen ko jox, moo gën milliard.
Ñaata yoon ngay bind?
Ah, benn wala juróom-ñaar, jeex na takk.
Ñaata yoon?
Xale bu sinji, xale bu ŋas, nga bind ko xale yii bu jëfandikoo ko, ah tàggoo naag moom bu soobee Yàlla, jeex na. Moo gën milliard fuuf yow bu milliard. Yéen ko Yàlla barkeel ya Rasulullah.
Ñaata naan wala sangu, naan wala sangu farata.
Naan sangu, xam nga ngas moom ci biir lay nekk. Xam nga fu mu cosaanoo? Ca Firawna kii, ca Abraha la cosaanoo, ci alam tara kayfa bi ko sànnee doy ya, dañu tooke woon ya, mu dugg ci yaram bi, mu def ay góom. Arab na ko al juddur yi, al juddur yi, góom yooyee ca la cosaanoo. Abraha ca la cosaanoo, al juddur yi def góom ci biir, xam nga day def góom ci biir tàng, moo tax naan sangu, naan sangu. Léegi borom bi ni fa alqaa sànni na moom Moussa asa wetam wa saa yëmbete yee moom tala soobaan mu nekk jaan bun bu rëy rëy yemu ca fii saa yi soobaan mu binun bu ne saa mu rocc yeddoo loxam ba génnee ko fii saa yi mu nekk bay daada aji weex comme ci naru jant bi di nasiri ñeel way xoole ya. Xale wax na mu moom Firawna li mën a ñeel mbooloo ma nga xam ni xawla wër na ko ne inna haza naka kii la saahiru njibeer la boo xam ne asimun ku màgg ku mën a njibeer la, ku xereñ xereñ la, yuridu bëgg na mu ay yuxrijakum mu génnee leen addikum seen suuf si bi siri ci njibeeram gi. Kon nag fa ma sa taamuroon yi lu ngeen may digal. Xale ñu ne ko arji fa na nga ko ndànk kat, def ko ndànk waa xaw mbokkam mi, kii dafa bëri xam-xam de. Wa fas na nga yónni, na nga yem li yow Firawna fil madaayini ci dëkk yi xaasiri ñu da way dajee yaatu ko lañ da ñëwee bi kulli saxaarin am jàng bi kulli saahirin bépp njibar boo njibarkat boo xam ne xalimin aji xam-xam la, aji bëri xam-xam la. Fa jamaa dajale na saaratu njibarkat ya, wala fa jumia dajaleef na saaratu njibarkat ya, nga def ko mu nekk lu ñu rakabal li miqaati yawmin ngir daje bi boo xam ne maloom bu ñu xam la. Waxile waxe li naa si ñeen nit ñi hal antum ndax yi mu temoona nekk ngeen di way dajee yéen ñëpp laa ne naa aman na ñun na tabe ñu topp saaratu njibarkat yi in kan nekk nañu moom ñoom xaale biin de way not ndax dajee ngeen. Ñu ne waaw waaw dajee nañ kay, ñëpp dajee nañu. Borom bi ne fa dama jaa ba mu ñëwee saaratu njibarkat ya xaala wax nañu li Firawna ñeel Firawna ne ay na la naa ndax dana sax ñeel ñu laa jëlaan pay in ko naan def nekk nañ naan ñun xaale bi ne da way gañe. Xaale mu ne naam a kay way nekkum naka yéen isaan bu ngeen gañee le minal muqarrabina da ngeen bokk ci ñi ma jegeñ. Xaala wax na lahum ñeel leen Moussa yonent Yàlla Moussa ne alxo na ngeen sànni ma antum lépp loo xam ne yéen mun ko da ngeen koy sànni. Fala ko sànni nañu ibaaduhum seen buum ya weesu yohum ak seen yëri ya. Waxaala mu wax ñoom ñëpp, waxaala ñu wax ñoom yéefar ya bi seeti Firawna ñu ngi ñaan ci tedd nga Firawna ginnaaw nekk ñun danoon ñun alxaala bu ñooy way gañee. Fal xa sànni Moussa yonent Yàlla Moussa asa weesam wa fi saa yi mu nekk mu wet wa te la xam di for maa lépp loo xam ne yaa fukkoonam ñu ngi koy fente di ko albati jàpp buum ya ca naaj wa ak yor yor ba mel ni luy dox. Ful xëy sànni na saaratu way ñi berkat ya saaji ni way sujjóot jébbalu nañ ci Moussa. Ñi ci Firawna yëpp ñoo ne nangul Moussa. Saara jamoo la, waaw saara jamoo la, kiraamin bararatin, kiraamin barara, saara barara jamoo la, yaa kay jamoo la. Fulqiya saaratu saajidiina xaala ñu ne amana gëm nañ bi rabbil aalamiina ci borom bindeef yi. Mu ne man la di moom Firawna ñu ko di rabbi Moussa lay wax, borom Moussa wa Haaruna moom lay wax de. Xaala mu ne antum ndax yéen kon da ngeen di nekk lu wëri, antum man ndax yéen amantum, ok amantum moo tax mënu maa dem.
Amantu moo ndax da ngeen di géñ loo ñeel ko qabla an asana. Man nag maa ngi mel ni ko bëgg a bémpén, maa ngi mel ni ko bëgg a moyop, maa ngi mel ni ko bëgg a miyop. Amantu moo tax da ngeen di géñ loo ñeel ko qabla an asana, njëkk may ndigal lakum ñeel leen. Innahu la kabirukum, mooy seen mag mi mi nga xam ne allamakum sihra, mooy ki leen jàngal njabeer. Fala sawfa ta'lamuuna, xas na ngeen xam nag lii daal mooy la uqtaan dina ma dagget aydiikum seen loxo yi wa arjulukum ak seen tànk min xilaafin ci jàllawle te wala usale ba ne ko dana ma saraf leen mu daal leen tàndar yéen ñëpp añ mel ne mboole seen xaaral ñu ko laa dayra déet benn xeetu lor. Inna nekk ñun daal li mu am mooy mun xalibuna dañu nekk da way dellu ilaa rabbina jëm suñu borom. Inna nag mooy xamee ne ñu an yaxfira mu jégal la naa ñeel ñu rabbuna suñu borom xatay naa suñu ñaaw téef an ko naa ngi nekk ñu nekk ñun awwalal mu'minin da way njëkk a jébbalu ci suñu jamono bii. Wa afee naa wax yu ñu ilaa Musa alayhi salaatu wasalaam ne ko an Musa asri na nga rañaane bi ibaadi samay jaam innakum nekk yéen muttabi'uuna ñu ngi topp ngeen doon de. Firawna dana ñëw faasala yebal na mu Firawna fil madaa'in ci dëkk yi ñoom ñëpp xaasira ñu de way dajee ñëpp andi mbooloo ma ba ñëwee nag ñu ne inna haa'ulaa'i ni ki Musa ak nitam ñii la sirsimatun as kuréel lañu xajaloon nañu néew a néew. Te yemuñ ci nag wa innaa nekk wa innahum nekk ñoom kay la xaa'isuuna way merloo lañu danaa ñeexal ñu wa innaa nekk ñun la jëmee mboole seen xasiroona way fagaru lañu ñu fagaroo fagaru te ñu xeexu lañ ñu mën a xeex lañ ñu mën a xeex lañ dajale ñëpp dajale ñëpp. Yonent Yàlla Musaa dafa nekk Misra 30 at wootewu dara, jóge dem Madyana sàmm 10 at mu 40 yàlla yónni ko, yàlla yónni ko. Fa wàññee ko ñëwaat nekk Misra di leen woo ci yàlla 30 at, xanaa muy 70, 70. Mu labal Firawna toogaat fa 50 at. Mooy loolu Musaa dund, loolu dund. Dégg nga, kon dund Musaa mooy 120 at, 120 ans. Bi jaww sax bi jaww sax defu ko. Yàlla kenn nag gàttal li am yëpp. Ah, xoolal Moussa comme waxambaane 20 at ak 20 at ak ñaar 120 at 120 at bi jaww sax defu ko. Waaye noo gën a yéeme, noo gën a yéeme yéen yàlla noo moo gën a yéeme. Moo am na 40 at moom noo yàlla yónni ko moo tax junni at yi manqué 50, xanaa bu junni yi manqué 100 fukki fan moo fa defoon. Am na 40 at ñu da koy yónni moo tax junni yi manqué 50. Wala léegi 50 boo ci tegee 40 ñaata la? Du 90. Kon léegi noo xam ne junni at yi manqué 10 at, tufaan ñëw ñëpp lab lu mu ñaan ne woon ci gaal gi mu ñëwaat ne fa 60 at. Te dafa ëpp wax maa ne doole it yàlla noonu 1000 at ak 50 at la dund ci biiru sojut dara dara. Est-ce que xam ngeen ne bokk ñam lekk fa mu njëkk a amee ci gaalu noo gis nga njëkk lu da am nit ñi comme bàyyi ma la loo for lekk, loo for lekk comme bàyyi ma loo for lekk. Ba demee ci gaal ga nag gaalu noo ga ku nekk ak la nga xam ñu ne dañ ko boolaante def ko benn ndab ci la commencé woon. Fa la njëkk bokk ndab lekk commencé ci gaal yu tel noo yi waaye la ko jiitu comme xar yi bëy rek loo for rek lekk loo for lekk. Te nag gis nga ko xeetu xam ne ñu def ay palaat ak kenn xamul ah wala qad karramnaa banii aadama ñoo ko moom ñëpp ci bokk waaye ñun ñoo ko moom. Tabarakallahu ahsanul xaaliqiin. Moo tax wa awhaynaa ilaa Muusaa an isri bi ibaadii innakum muttabi'uuna defal maa ngi ci suuf de. Ok fa axrajnaahum foofu la borom bi ne ñun ñoo leen génnee Firawna ak nitam ña ñoo leen génnee min jannatin ci ay tool yu sarde yu naata naata naat wa uyuunin ak ay sewnde yuy dox wa kunoosin ak ay ndambi xalal kunoosin ndambi xalal wa maqaamin ay place yoo xam ne këram yu tedd la yu tedd. Xam nga mooy yenn place mooy bu ñuy waxtaan fa ñuy dajee bu ñuy def diisoo fi ñuy dajee ah mooy seen place yi ministère yaag député yaag yu mel noonu ba nga ne assemblée ah place yu naat yu baax yu rafet nga xam ne clim yaa ngi faak congélateur yaa ngi faak yëpp a ngi fa. Bu tàngee doo yëg bu seddee doo yëg. Bu maqaamin karim Kaabul Ahbaar daf ni ñeenti dex ñu ne ci àjjana, ñeent ñeent ñeent. Mu ne yëpp nag Yàlla def na ko ci àdduna fii bu ñuy wax sayxaanu, jayxaanu, an niil wal furaat. Ñu ne ko àjjana de, ñeent yi ñoo fa nekk: sayxaanu, jayxaanu, niil, furaat. Te gis nga ñeenti dex yii, xam nga fu ñu balee? Ah, ñeenti xaraf ci la ñu balee, ñeenti xaraf. Bis mi miim gi, laahi xasa xayr gi, rahmaani miim gi, rahimi miim gi. Dex yi nekk àjjana yëpp ci ñeenti yi xaraf yi la ñuy balle. Moo tax ku la jàng basmala xamoo looy def, xamoo looy def. Te lii yént li mu ràññaan ànd ak Jibril ba bañ demee ba ci kaw, Jibril mu tijji rek muy ball. Mu ne ko mu jógee, mu ne ko ci bismillaahi rahmaani rahiim. Sayxaanu mooy dexu ndox ga ci àjjana de. Jayxaanu mooy dexu meew ma wala nga ne soow ci àjjana de. Niil mooy dexu lem ga àjjana de. Furaat mooy dexu sàngara ga, ku naan fii fële doo fa mos. Ñeent yooyu ñoo fa nekk, ñeent yooyu ñoo fa nekk. Dégg nga, bismillaahi rahmaani rahim yi, ñeenti xaraf yooyu ci la dex yi bale. Moo tax lu ne ci nekk, lu nekk ci nekk. Borom bi nii ribe ba di kasaalika nekk noonu aw awras naa ñoo ko donnloo bani israila fa at moom topp nañu leen musriqin di way cuyu waxtu suba teel. Falama tara ba nga gis, falama tara aba mu gisante aljamaani ñaari mbooloo xale wax na asaabu Muusa nit yonent Yàlla Muusa ne inna ñun la mu dëkkoon na dañu dab kat, fexe amatul de. Firawna ngi nii, géej gaa ngi nii, bu ñu avancé lab ci géej gi, bu ñu yéexee Firawna dab ñu, naka la ñuy def? Xala Muusa ne leen kàllaa, déedéet, inna ma yem nga ànd ak man rabbi sama borom, te kat sa dina mu gindi ma, Yàlla nga ànd ak man te dana mu gindi ma, inna ma ya rabbi. Fii nag borom xam-xam waxee ne fi la Muusa wute yonent bi ci martaba yi. Xam kii def ne inna la amaana, indi loolu wax inna la amaana, kii inna ma ya rabbi, indi baatu, indul baatu Allah, ah, te mahiya bi moom la njëkkee moom. Kii indi baatu Allahu bu noppi ne maanaa fi kulli samaan, fi kulli samaanin, fi kulli samaanin, fi kulli makaanin. Martaba yi duñ benn, maqaama yi wute nañ ba jàggi dayoo, ba jàggi dayoo. Borom bi nii fa away naa waaye nañu ilaa Muusa alayhi salaatu wasalaam ne ko ani idrib na nga dóor bi xasaaka ci xeet wi albaxari géej gi fan falaxa doon na ko moo tey mu xottee ko, moo tax ko fa dara boobu fan falaxa def ko 12 yoon. Fa kullu fa kaane kana kullu firqin bépp yoon ka taw bi asim comme montagne rek, comme montagne. Di gën a yéeme nag ñu bañ ci duggee ndox ma laalul kenn, laalul teg, laalul gëlëm, laalul fas, ñii lam nañ ñoom. Moo tax aslan naa ñu jege ñel sama foofu la àq nañ ñeneen ña mooy Firawna waa njinaa musal nañu Musaa alayhi salaatu wasalaam wan maa ànd ak ñu ànd ñoom ak ñu ànd ak moom añ mee na mboole seen su ma axla naa topp labal nañu al axira na ñeneen ña. Inna fi zalika nekk na ci loolu ayatan kaawteef, nekk na fa loolu kaawteef boo xam ne ku waaru mu nga ca waaroo, wa maa kaan nekkul ak sunu ëpp ci ñoom moom ñu di way gëm moo tax waaru wuñ déedéet. Ña gëmoon xam nga ñan la? Asiyatu, Hisqiil ak Mariam, ñu ko bintu Naamus, bintu Naamus ñu gëmoon Asiyatu ak Hisqiil. Hisqiil mooy moom Ali Firawna, moom mi Ali Firawna mooy Hisqiil. Ak Mariam ñu ko bintu Naamus, Naamus mooy màggas. Xam nga yonent Yàlla Yuusuf bi mu faatoo dafa bàttale woon yonent Yàlla Yuusuf ne nañ ko yóbbu Saam, waaye moom nga dee Misra. Léegi nag suñu borom ne Moussa demal suli Yuusuf yóbbu ko Saam. Léegi nag Moussa xamul xabru ba, xamu ko ndax parce que amul wax yu kenn waxu ko. Léegi nag mu wax laaj waa dëkk ba ñu ne ko demal ca màggas sa moo ko xam, màggas si gumba la, dafa gumba woon. Léegi ba ca Moussa demee wax ko, mu ne ko léegi tax ma xamal la ko mooy nga garantir ma ne man danaa xool te danaa dugg àjjana. Fekkee mën nga d'accord ne bu ma waree danaa xool te danaa dugg aljana, ma xamal la fu mu nekk, man dama gumbo.
Musaa ne ko man ñaan naa ko suñu borom nangul na ma ko. Ba ma ko wonee da nga dugg aljana. Ñu dem mu woon ko fa mu nekk, ñu gas ko génne Yuusuf yóbbu saam. Kooku mooy yaay Mariam mi nag, moo tax ñu naan Naamoo, Mariam bint Naamoos. Naamoos mooy secret, Naamoos mooy tekk ci secret. Dégg ñaan Naamoosu Moussa, Naamoosu Moussa mooy secret Moussa ba. Mooy loolu. Màggat su kéemaane la woon, jigéen ji kéemaane la woon. Ñoom ñett nag ñoo gëmoon, ñoo gëmoon. Jabaru Firawna, Hisqiil ak ndaw si Mariam bii. Moo tax borom bi ñëpp ñoom gëmuñ. Inna rabbaka sa borom la huwal azizu mooy aji not ci nguuram, rahim mooy aji yërëm jullit ñi. Wàllu na nga jàng aleen ci ñoom na ba Ibrahima, xabaaru yonent yàlla Ibrahima. Is qaala boo xee na mu li abiihi ñeel way juróom wa qawmi ak itam ña maa ta'buduun lan ngeen di jaamu? Xaala ñu ne ko na'budu ñu ngi jaamu asnaaman ay xërëm. Fa salla fa nasalu dinañu laa ñeel ko xaak fi way sax di jaamu ko. Fa nasalu danañu sax yendu xaak fi way sax di jaamu laa ñeel ko. Mu xaala mu ne leen hal yasmaunakum ndax danañu leen dégg istadoona ba ngeen leen di jaamu, aw yanfaunakum wala dañu leen jëriñ, aw yadurruuna wala danañu lor leen. Xaala ñu ne ko bali am mooy wajadnaa fekk nañu abaana suñu maam yi kasaalika ko noonu yafalu dañuy def ñun moom lu ñuy def. Xaala mooy leen afaraaytum ndax du ngeen ma xamal maa kuntum taabudoona li ngeen nekk di jaamu yéen antum wa abaakum ak seen maam yi al aqdamuun wa jiitu ya fa innahum naka ñoom aduwwun lii ñooy sama noon illaa wante kay lu dul rabbul aalamiina borom mbindeef yi kooku de mooy sama xarit alladi mooy ki nga xam ne xalaqani moom bind huwa yahdini moom may gindi wala si huwa yut'imuni moom may leyal wa yasqini moom may nandal wa izaa maritu ma feebare fa huwa yashfini moom may faj wala si mooy ki nga xam ne yumiituni moom may faat su ma yi topp mu dekkal ma wala si mooy ki nga xam ne at'ama at ma xemem naa ma an yaxfira li mu jéggal ma xateetu mu ñaawteef yow ma dini bésu fayante ba rabbi yow sama borom hab li maa ngi ñaan nga may ma hukman xam-xam boo xam ne dafa nekk xam-xam buy jëriñ wax ni nga aj ma bisaal yi na te ñu baax ñan waxal na nga def lii ñeel ma lisaani siddiqin lamiñ wu dëggoo dëggoo dëggu ñu xam ne ñëpp may bëgg axirin ci ñoo mujj ñi moo tax ñëpp nangul nañ ko. Wajal ni nag ma def mi warat bi jannati na'iim bokk ci ñi da doon ajjanaay xéewal ga. Nangu na yëpp nag, yàlla nangu na yëpp ba mu des bii ñëw nag bu mujj bii yàlla dafa bañ. Waxfir na nga jéggal li abi ñeel sama waajur noonu nag moom kaana bokk na mi ne daal ci way sànku ya. Borom ne ko déedéet nag, nangu naa yi paase yëpp waaye bii moom nangu ma ko. Te wala tuxzini bu ma gàcceel yow ma yub'asuun bis ba dina dekkal jaam ñi yow ma laa yanfa'u boo xam ne du jëriñ mukk maalun benn alal wala ba doon caageen doom illaa wante kay man ataaku ñëw mun allah yàlla bi qalbin salimin xol mucc ayib maanaam bi salimin qalbi bi qalbin salimin ay bi salimin qalbi ci bokkaale. Wali fat yéege ñeleef na aljannatu àjjana li muttaqina ñeel ñi nga xam ne ñooy waragal yàlla ñu gis ko bu set génneef aljahimu li xawee ñeel wa beew ya ñu gis ko ñoom tamit. Bu xel waxee lahum ñeel leen aynama kuntum ana la nekkoon ngeen ta'buduun di ko jaamu min duuni laahi wali si yàlla hal yansurunakum ndax dañu leen dimbalee aw yansuruuna wala ñu dimbale seen bopp boog defar seen sama bopp mbugal ma ñu ne déedéet. Mu ne kon fa kukki boo sànneef leen fiyaa ca safara wa hum ñoom wal xaawuna ak way beew yi ñu sànni ci safara wa wa junuudu iblisa ak mboolem iblis ma ñu ko toppoon ñëpp añ moo ne mboole seen. Borom bi ne xaala wax nañ ñoom way beew ya waxum te mbir moom ñoom fiyaa ci safara wa yaxtasimuuna ñu ngi xuloo. Tallaahi gi nañ ci yàlla ne ñu ngi wax de in kunna nekk luy mbir tamit nekkoon nañ la fii dalaalin cànkute goo xam ne mu biñin gu leer nañ ñi la. Kañ mooy is nusawiikum ba ñu leen di xemale rabbil aalamiin ci borom mbindeef yi wa maa adallana sànku ñu nag illal mujrimuuna ne la kàccoor yi mooy seytaane yi ñoo ñuy sànk. Di wax de fu ma lanaa duñu ñeexal mukk mukk tey jii min saafeen ci way tinu yi wala sadiqin caagin xarit boo xam ne xamiim bu tàng xarit la lool amuñu ko. Wala andala naa walaay bu nax bu saxoon ñeexal ñu karatan ak dellu. Kon luy xew kon fa ne ko day nekk mu ne mu amin ci way gëm yi. Passé na, passé na. Borom bi ne inna la ayatan, inna la ayatan. Jàngeen ko yéen ñëpp te mulxatul ihraab ba. Wala tuqaddim qabra al xurufi illa mahal majruuri wa surufi. Ah, jàng ci mulxatul ihraab ba. Wala tuqaddim bul jiital qabra al xurufi, xabru inna ki mbokkam bu mu jiitu illa mahal majruuri wa surufi. Ne dama ànd ak jaram juróom wala saraf. Kon nag inna fi saalika ah la ayatan, inna la ayatan. Kon inna bi da lisim si xabar. Kon ayatan mooy lisim inna, mooy lisim mooy léegi nag xabar bi moo jiitu. Ay ci kaa inun ci kaa inun da xool moo nekk noonu foo ko fekk noonu lay demee nag, foo ko fekk nii noonu lay demee.
Moo tax mu ne inna zalika nekk na ci loolu ayatan kaawteef. Wa maa kaana nekk aktaruhum ëpp ñoom ñu dafay gëm. Inna rabbaka sa borom la wal azizu mooy aji not ci nguuram, arrahim mooy aji yërëme. Borom bi ne kasabat weddi na mu xawmu nooxi nitu yante noox ya al mursaliina ñu yónni ñëpp, ku weddi kenn weddi nga ñëpp, yàgg nañ ko wax, ñoo boole ñoo bokk lépp lu ñu woote, ñu bokk lépp lu ñu woote. Kañ la it xaala boo xëy na mu lahum ñee leen axuhum seen mbokk noohun alaa tattaquuna lu te ngeen teet lu neexut yàlla, inni naka man lakum sax ñee leen rasulun dama nekk loo xam ne amin ñun ku ñu wóolu laaj ci li ma yore de, fattaqullaaha na nga ragal yàlla waate woon ngeen topp ma li laa bëgg de, wa maa asalukum laaju ma leen xale ci li ma xoo jëmee leen min ajrin ci benn yool, min ajrin nekk sama tiyaabo ila ala rabbil alamin ndara ci borom bi ndey, fattaqullaaha ragal leen borom bi waate woon ngeen topp ma. Sadaqallaahu al-aziim.